Mbokku internet yu IYAT TV, nuyooti nañ leen, ñëwati ak yéen ci émission bi ñuy def chaque lundi, di ci ànd ak Cheikh Seck. Cheikh Seck nekk responsable, waaye tamit bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo demoon vilipender ji ki nga xam ne moom mooy Antoine Diome foofale ca Serigne Mountakha. Ñu war cee amaale ay leeral, waaye war a waxtaale tamit ci li nga xam ne moom mooy réew mi fi mu toll, comme niñ koy defee chaque lundi rek, ñuy jàngat li nga xam ne moom mooy xew-xewu réew mi. Dañuy bàyyi Cheikh nga nuyoo, su ko defee ñu dugg ci waxtaan wi. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xamante ñi ngi seetaan ñëpp, di nuyu waa Touba, di nuyu waa département Mbacké, jiital ci nuyoo bi xalifa général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal fan nu gudd lool mu ànd ak wér, waaye di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gi yépp nag. Di am mbégte lool nag dellusiwaat fii ci mission bi nga xamante ne ñu ngi koy def altine bu jot, di jàngat li nga xamante ne moo xew ci réew mi. Kon nag ñi ngi am mbégte lool nag tey jii bi ñu amee ak wér ba ak kàttan ba dellusiwaat fii ci émission bi. Ñu lay sant bu baax, di sant ñi nga xamante ne ñooy topp site bu mag bi nga xamante ne mooy IYAT TV, di rafet lu baax liggéey bu rëy bi nga xamante ne mi ngi koy def fii ci dëkk bi. Waaye rawat na Sénégal gi yëpp di ko suivre, rawat na ci àdduna bi yëpp nag, ndax taxawaay bu rafet bi nga xam ne amee ngeen ko.
Jërëjëf Cheikh, dañuy dugg rek ci li nga xam ne moom mooy waxtaan bi. Li ñu ci njëkkee mooy fan yi dem ngeen ci Serigne Mountakha ngir reeteet fa li nga xam ne moom mooy mbiru jeunes yi nga xam ne ñi ngi leen di jàpp fii ci Touba, te it ngeen ne ki koy def mooy Antoine Diome, ministre de l'Intérieur, ànd ceeg ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jàppale fii. Lan nga ñu mën a leeral ci mbir moomu nga xam ne mi ngi xew te ngeen am ci taxawaay boobu?
Waaw, ñun dañoo doon ay ndaw yoo xam ne ci dëkk bi la ñu dëkk, juddoo ci dëkk bi, yoroo ci dëkk bi, màggee ci dëkk bi, ba noppi nekk taalibe yi Serigne Touba. Ginnaaw bu ñu fekkee suñuy waajur nekk taalibe Serigne Touba, ñoom it ñu fekkoon seeni waajur nekkoon taalibe Serigne Touba, ñu ne ñu ñëw nekk taalibe Serigne Touba. Ba pare nag dëkk ji dëkk bu tedd bii, fas yéene fee jëfe ndigal. Lépp lu ñuy tere ñu fexe ba buñ ñu ci gis. Ñun ca loolu lañ def, tënku ca loolu noonu. Tey jii nag mu am ñoo xamante ne ay taalibe Serigne Touba lañ dëkk ci dëkk bi, ñu jàpp leen dugal leen ci kaso bi. Boobaak léegi yàgg na. Am na ku ñuy wax Abdou Sylla, heure bii daaw lañ ko jàppoon, kon da lay xamal ne am na at ci kaso bi. Tey jii nii moom yor nañ njaboot, yor ay tut tànk. Njabootam ñi ngi daj coono bu nekk. Ay tut tànkam ñi ngi jot daj coono bu nekk. Ndax tey bëgg a gis seen waajur mënatuñ koo gis. Tey seen waajur di leen taxaw, te tey jii gisatuñ waajur woowu daa leen taxaw. Te liñ ko jàppee ci ay affaire politique ak yu xamante ne amul benn solo. Kon nag yaakaar naa ne yooyu noonu jurul ñu ci jàpp ni di ko sonal ba di ko xañ njabootam. Ay waajuram di jaaxle, di dund stress, te loolu yaakaar naa politique jëru ko. Beneen affaire bi ci desaan, mu am yeneen ndaw yoo xamante ne jàpp nañ leen. Bañ leen jàppee ba léegi am na ñoo xam ne 4 mois am nañ ko ci prison bi. Mooy ñi jàppal na mars le 10 bi. Ñu ci jiital Serigne Assane Mbacké, moom Serigne Ateex, moom Serigne Fallou. Moom it ñu jàpp ko boobu ba léegi ci kilifa. Mu doon loo xamante ne lu ëpp la, ndax yaakaar naa ne kilifa bërëbam du foofu noonu. Rawatina koo xamante ne ñëpp gis nañ jitteem ak taxawaayam ci askan wi. Muy koo xamante ne kenn dàq ko def social. Mu doon koo xamante ne kenn dàq koo dimbali nit. Muy Sëñ Assane, lu mu am lu ne bokk na koog ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon. Waaye bokk na koog ñëpp, te li mu yoroon amu ci xaaj, amu ci seen, amul ci kii parti bi la bokk, amul ci parti bi la bokk. Kilifa gu mel noonu, koo xamante ne tey mosoo koo gis mu wax wax ju ñaaw Sëñ Assane, mosoo koo fekk muy yàq, mosoo koo gis mu wax président wala mu ñaa lu ñaaw wala mu saako ñu ne Sëñ Assane li wax président ëpp na wala nangam. Ndax Sëñ Assane ñëpp xam nañ ko ci yar, xam ko ci tegg. Kooku noonu tey nga jël ko dugal ko ci ab kaso ngir lan? Ngir dafa ànd ak yow ci politique. Loolu nag moo war a mën a jeex. Moo tax ñu daan demoon ci xalifa général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké. Ndax ñun kat ay ndaw ay yoo xamante ne dañoo tënku ci ndigal. Ay ndaw lañ yoo xamante ne lépp loo xamante ne dañ naan lii kat warul am Touba, ñun kenn duñ ci gis. Manifestation yi nga xamante ne amoon na fi, ñun ñoo njëkk a taxaw dénoncé ko ne lii kenn waru ko def Touba. Parce que Touba day dëkk bu tedd, dëkk boo xamante ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moo ko sancal boppam, te ba mu koy sanc jaamu Yàllaa tax mu sanc ko. Kooku yaakaar naa ne ku am lu la naq rek, lu mu mën a doon lu nekk, waroo koo manifesté woo ci dëkk bi. Waaye nag am nga sañ-sañu dem ba ka nga xamante ne mooy xalifa général de Mouride Serigne Mountakha, mu ngi xam moo ñu boole jaboot ñi ñëpp.
Nga yeggee ko ci la nga xamante ne moo la naqari. Te seetlu nañ boobu ba léegi ñi nga xamante ne am nañ lu leen naqari, ñu dem ba ca moom. Buñ fa demee, lu leen mën a naqari lépp, bu ñu àggee mu saafara ko. Te ñun it bañ fa demee tamit, loolu rek lañ gis ci moom. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax bu ñu àggee dalal nañu, jox nañu kàddu, déglu nañu. Te ba ñu noppee tamit, la nga xamante ne moo ñu fa yóbbu, wax na ne dina ci wut ay saafara. Kon nag dañuy sant Yàlla bu baax ci dem gañ fa dem, waaye sant Yàlla bu baax tamit ci dalal gañ ñu dal, ndax ñun nekkuñu ay ndaw yoo xamante ne dañuy nekk ci dëkk bi di def lenn loo xamante ne dëppoot ak wormay dëkk bi, ndax dëkk bi fii la ñu dëkk. Wax dëgg Yàlla, sàmm wormay dëkk bi dañoo kenn waruñu cee jiitu. Ndigal lu sëñ bi digale dañ cee war a dem ba jeex takk. Lum ñu tere lu ne bum ñu ci gis. Loolu nag mooy suñu yéene, loolu mooy suñu taxawaay. Te liñ doon def mu sore ak politique. Ndax jotewut ak politique dara. Ndax ba ñuy dem, gisoo fa benn politicien bu ñu àndal. Ñu ñu àndal mooy waajur ñi nga xamante ne ñoom la ñu jàpp. Ñooñu lañu ànd. Te ndeysaan, boo gisee ñun ñu gën cee sonn, ñoom ci lañ bokk. Ndax tey ñoom ña ngay daj coono yu metti. Ndax tey bu sa doom nekkee ci xat-xat, yow doo noppalu.
Déedéet.
Ndax da ngay gis 15 jours bu nekk njaareem gi dañ fa la ñuy dajee. Buñ fa demee, coono bu métti lañ fay daj, nekk ci buntu prison bu fa la ñuy yennu ngir toppatoo seen ak njaboot. Loolu nag moo tax ñuy ñaan ñu bàyyi leen ñu dellu ci seen ak njaboot. Ndax seeni waajur sonn nañ te jaaxle nañ. Am na ñu fa jàpp ay xale yu ndaw, waaye xale yooyu de xale yu amoon jom lañ. Li ci nekk nekk xale, am na ñoo xam ne ñoo yoroon seeni kër. Am na ñoo xam ne ñoo leen dimbale seeni waajur. Tey seeni waajur coono yu métti la ñu daj. Tey li leen sax ñun ñu ci xar suñu tànk tubéy mooy ñun ñi ngi def di dajale suñu juróom, dajale suñu fukk, lu ñu am dajale ko, di leen dimbale, di dund, jënd ak dund, di leen ko yóbbul seen kër yi. Parce que tamit dañoo jara taxaw, ndax sonn nañu torop daal, wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi wax léegi ne ci ay manifestation lañ leen jàppee, waaye ñi jàpp aussi tamit ñëpp ci ay acte politique ci lañ leen jàppee tamit. Lan moo tax rek ngeen bëgg a jël mbir mi wax ne Antoine Diome la ak ñi ànd ak moom tamit?
Waaw, xam nga li ñu ci jaaxal mooy manifestation, ñun dañoo mës a leen gis. Ku ñu mësaan a jaar ci manifestation, buñ la gisee, buñ la jàppee, buñ la xëyee bàyyi la. Waaye jàpp ni ci manifestation boo xamante ne bañ la jàppee ba léegi mën na 4 mois. Wax dëgg Yàlla dafa ëpp. Te ñi ñuy jàpp, amul kenn koo xamante ne gis nañ la nga yàq. Xam nga sëñ Assane Mbacke. Dama ci jox par exemple, buñ koy jàpp, fu ñu ko jàppee, jàppe wuñ ko ci lieu ba ñu wax ne nag kenn du fi manifester de. Jàpp wuñ ko ci mbedd mu génn yorow xeer di sànni de. Jàppuñu ko muy sànnante xeer ak police yi. Xam fa lañ ko jàppee? Ci biir otoom lañ ko fekk jàpp ko. Moo ko rakkam ak sëfooram ak secrétaire am. Kon nag loola nag, wax dëgg Yàlla nag, bu amee nag suñ xel day tey. Ndax loola day man ne ñoom ci seen jëmmi bopp jàppee wuñ leen nañ ñi ñu doon manifester wala leneen, waaye dañ leen a jàpp ngir seen position politique, te loolu moo war a jeex. Ñun daal li ñuy wax leen la. Ñu ngi dox suñu tànk jéego ngir ñoom fa ñu nekk ñu génn fa. La ñuy def mooy dañuy ñaan ñu bàyyi ñi libéré leen, may leen jàmm, ndax kat wax dëgg fa Yàlla coono yi ñuy daj, wala ñoom sax mën nañoo bañ a daj coono, waaye coono yi seen waajur yi daj rek, loolu war naa tax ñu génn leen fee ñu nekk, ndax seen waajur yi ñu ngi daj coono yu méttee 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 méttee. Te biñ demee sëñ Muntaxa, xalif général des mourides, leeral nañ ko ko. Te bi mu jàkkaarloog waajur yi ñi nga xamante ne ñoom lañ jàpp, gis na loolu seen xarkanu kanam, ndax gis nañ coono ak naqar bi nga xamante ne mu ngi seen kanam. Ndax ñu jàpp sa doom, tëj ko 15 jours, 15 jours ba 15 jours nga koy gis, loolu dara gën a koo metti. Te boo fa demee bala nga koo gis, coono bu ne da nga ko daj. Kon nag ñi ngi wax nañ ñu libéré xale yi, nañ leen bàyyi.
Dañuy dégg ci seen ay kàddu, da ngeen di wax parfois ne dafa am ñu nekkal Antoine Diome fii ñoo xam ne ñoom ñooy jël numéro yi ñenn ci ndaw ñi di ko jox, di leen boole pour ñu arrêté leen. Yéen sax yéen a ngi wax ne, dama naan sax du ma ne yéen a ngi wax, mais gisoon nañ leen ci biir campagne bi, bi mu desee ay quelques jours ñu téye leen ci kaso bi. Mais tey bu ngeen taxawee ñuy dégg ci yéen ba ci boole bi ngeen boole woon ci sëñ Mountakha, ñuy dégg ci yéen ne dafa am ñu nekkal Antoine Diome fii ngir jël numéro yi man di leen booleek alkaati yi ngir ñu mën a teg loxo tamit. Loolu lan nga ñu ci mën a leeral ci?
Waaw, loolu noonu boo gisee sax man yooyu nu ma cee xuus sax mooy dafa doon yoo xam ne jëf yu xeebu la. Ndax maa xam ne sa moroomu doomu aadama ngay jullit comme moom, boo ko mënee jël ko dugal ko kaso, wala nga boole ko ñu dugal ko kaso, man boo ne ab jullit nga wala am nga xam xolu yërmande, man damay jaaxal. Te man ku yorut xolu yërmande pour nekk ci say wax sax wala may am lenn lu may détail ak yow sax du ma ko
Te yéen ñëpp ngeen nekk ay taalibe murit tamit avant tout, avant politique bi.
Waaw, ñëpp nekk taalibe Serigne Touba. Yow mu jaral la yow ngay ne da ngay jël numéro yoole nit ngir ab xaalis booy am, loolu alal da koo jar. Te alal jooju boo ko amee foo koy defaat?
Loolu dundalee ko sa njaboot. Tey sa njaboot boo ko dee dundalee, doo ko dundal loo xamante ne lu leew la. Man sama àdduna, man tey ku ma joxoon ay milliards na ma booleel diw, deel wax diw, dee ma xool ni nangam pour nit ñu jël dugal ko kaso, du ma ko def. Parce que kaso dafa doon loo xamante ne du ay caaxaan. Te tey jii ñoo nga xamante ne ñu ngi jël ay nit di leen boole, tey ñoom mosuñoo dugg kaso, moo tax xamuñ la fa nekk. Mais dafa am loo xamante ne daray àdduna da koo jërut, rawatina koo xam ne yéen a bokk benn dëkk, di yeewoo ci dëkk Serigne Touba bi, ngeen doon ay murit. Lan moo la war a mën a jaral nga ne kii da nga koy yoole ngir ñu jàpp ko dugal ko jëp kaso, kii da nga koy yoole ngir ñàkk te ànd ak man, kii da nga koy yoole ngir xas na sama leader, wax na sama leader lu ñaaw? Loolu amul njariñ. Politique la ñu nekk, si démocratie la ñu nekk. Gis nga démocratie, ku nekk da ngay nangoo encaisser. Waaye bul ne buñ ma waxee dara wala kii ànd ak man, ma fexe ba xool ne mu ngi ko mere wala nangam. Antoine moom it mu bàyyi xel bu baax na dëkk bii ay taalibe Serigne Touba rek ñoo fi nekk. Bu mu ñëw indi ci dëkk bi xàjj ak seen.
Pourtant moom nag ku ñu respecté la te taalibe la aussi.
Waaw, yaa ngi dégg. Kon nag bul fi nekk di nangu ay nit ñoo xamante ne la ñuy def seen intérêt bopp kese ñoo tax ñu koy def. Tey boo demoon ba nekkatoo ministre intérieur, amatoo benn pouvoir, dañ naan la fi ñukk dem xool keneen ko am pouvoir. Ñooñu kon bul nangu ñu lay def loo ay yu sew yoo xamante ne yow xamoo ci dara. Parce que tey jii gis nga ñu jàpp ñu tëj leen, am ñoo xam ne seen waajur ñi ngi daj coono yu metti.
Effectivement.
Man boo gisee ñu ci sonn ñun, coono bi ñu ciy daj ñun, seen waajur yee tax ñu ko ciy def. Parce que seen waajur ñi ngi daj coono yoo xamante ne dañuy déggante ak ñoom, dañuy woo téléphone, ñi gis coono yi nga xamante ne ñu ngi koy daj. Loolu moo tax ñun tey ñu ci sonn di wax ne ñii dañ leen a war a génne fee ñu nekk. Nit nag doo ko jàpp rek tëj na waaw dafa def lii, dafa def nangam. Gis nga manifestation bu amee. Xam nga manifestation tey buñ ko autorisé, gis manifestation yi ñu autorisé fii nii, gis nga benn moo ci am problème?
Déedéet.
Benn bu ci am problème amul. Manifestation Mbàkke bii nii tey buñ ko autorisé woon, benn problème du ko am, dañuy manifesté wu dem, buñ paree dem ñibbi.
Effectivement.
Ah, mais manifestation nga arrêté ko te nit ki am droit manifesté wu, boo ko arrêté mu nit ki manifesté wu, nga jàpp dugal ko ci kaso bi lu toll ak ay 4 mois ak yooyu, tegul fenn. Dafa ëpp. Il faut ñu libérer xale yi, bàyyi leen ñu dem seen jàmm.
Ngeen def ay démarches dem ci Serigne Mountakha, ñu gis ne am na ñoo xam ne ñu ngi woon pare woon pour saboter seen dem boobu ngir ñu bañ sëñ bañ leen recevoir. Ndax loolu yan kii ngeen ci jànkoonteel ba mën a dem gisee ak sëñ Mountakha ak obstacle yi nekkoon seen kanam yëpp?
Waaw, xam nga man bi ñu waxee ne ñun dañuy dem ci sëñ Mountakha, boole ci Antoine, dégg nañ ay ñu jug ñu bëree bëri di diaboliser, façon diaboliser bu nekk, waaye ñun taxul ñu tontu leen parce que ñoom dañ ñoo taxut a jóg. Te ñun li ñuy def du politique. Ñoom bu ñu dee politique ñoo xam. Xam nga tey jii nii tey dafa am loo xamante ne tey nga ne leader bii nii ku ko tudd naa génn tontul ko, def ab audio envoyé ko leader ba ngir leader bi xam ne yaa ngi koy defar. Ñun dañoo nekkul ci yooyu noonu. Ñun xam ci lan lañ nekk. Képp koo xamante ne tey yaa ngi ciy jafe-jafe, ñu xool ne tax gis nga ñoom ñu ñun tey di ñu attaqué nangam, ñoom ku ci nekkoon ci jafe-jafe nii ñu taxawee ndaw yi noonu la leen taxawoo, parce que ñoom ay ndawi Touba lañ ñoom it. Lu mu mën a doon tey moo xam fu ñu mën a far, ay ndawi Touba lañ.
Effectivement.
Tey jafe-jafe yi nga xamante ne moo dal ci ndaw yi ba tey ñu leen taxaw, tey bu leen daloo ñoom dañ leen taxaw ñoom. Moo tax bi ñuy attaqué ak di saboté lii ñuy def, ñun taxul ñu ñëw tontu leen ca loolu noonu. Ñun dañoo nekk ci lu ñu nekk rek. Parce que ñun politique guñu. Bu ñu doon politique tey dañuy def affaire politique. Mais tey ñun li ñuy def mooy ñun ay ndaw lañ yoo xam dañoo nekk ci dëkk bi. War maay dëkk bi ñor ñu, yitteel ñu, soxal ñu. Moo tax lenn luy xeet ak politique defuñu ko ci, wanewuñu ko ci. Te xalifa général de Mouride Serigne Mountakha dafay nekkal murid yépp. Moo tax murid bu taxaw rek, am murid bëgg a jëm ci sëñ Mountakha, am murid taxaw na du fa dem wala nangam di saboter rek, kooku nag wax dëgg fa yàlla nag day bëgg a gàtt xel. Ndax koo xamante ne ñëpp a ko bokk, ñëpp a ko moom, ku ciy sis ku ne rek maanaam sam xel a gàtt te nga yaafuus. Waaye sëñ Mountakha kenn waru ko, njaago yi sax dañuy jóge fu nekk, chrétien yi jóge fu nekk di ñëw di ko siyaare si ngir cofeel gi ñu am ci moom, rawatina ki dëkk Touba nag.
Gis nañ tamit loo xam ne xew na ci ginnaaw bi ngeen jógee ci sëñ Mountakha ba boole ji Antoine Diome ba pare, ñu gisaat beneen vidéo boo xam ne dañu gis ki nga xam ne moom mooy Serigne Mountakha mu interdire li nga xam ne moom mooy activité politique fii ci dëkk bi, waaye tamit li nga xam ne même mooy ay bureau de vote sax nañ ko génne ci dëkk bi. Te loolu ci ginnaaw bi ngeen fa demee ba pare la. Ndaka nga gisee dogal boobu nga xam ne sëñ bi jël na ko ci dëkk bi fi mu toll nii?
Waaw, sëñ bi bi muy jël ndogal boobu ci ay leeral boobu, ñun ñu ngi ci salle bi, beneen salle bi di ko xaar. Waaw, boobu bi mu jëlee ndogal ba pare, gisanteeg Baye Fall ba noppi. Après ñun la ci tegaat recevoir ñu.
Waaw, kon jël na ndogal ba pare soog ñoo recevoir.
Kon ndogal bi la njëkk a jël ci seen kii.
Waaw, ba pare ñu wax ak ñun. Ñun nag ba mu ñuy dalal, dalaluñu en tant que ay politiciens, dama la ko wax léegi. Dañoo dalal en tant que ay taalibe. Loolu lañ fa demee. Sëñ bi bi mu ñuy dalal tamit loolu la ñu dalal. Waaw, léegi nag décision bu mu jël ci dëkk bi, ñun li ñuy wax rek, am murit bu mu du comme warut a commandé sax ci li xalifa général jël. Ndax ñun dañoo jël suñuy bët, jël suñu jëmm lépp, takk ko jox ko ko. Fu mu ñu jaarale rek gënal nañu, ndax dañoo xam ne fu mu ñu jaarale rek daa gën ci ñun. Lu mu tere ci dëkk bi rek, xamal na lu gën ci dëkk bi la. Sëñ Muntaxa Mbàkke, lu mu ne dëkk bi lii tere naa ko fi rek, natt na ko ba xam na ne lii baaxul mu tere ko. Ndax Sëñ Muntaxa kenn gënu koo xam li xew ci dëkk bi. Kenn gënu koo xam li nga xamante ne moom la ñuy dund ñun.
Wér na.
Moo ñu ëpp yërmaane fuuf. Waaw, moo ñu ëpp yërmaane fuuf. Ba pare nag gën ñoo xam bu baax ne dëkk bi doxee. Ndax kat moo fi nekkal Serigne Touba. Lu mu def lu nekk, ñun daal li ñuy wax rek ay taalibe kese lañ. Lu sëñ bi digle lu ne ña nga ca. Lu mu tere nag kenn duñ ci gis. Loolu lañ fas yéene nekk ci, yar ci suñu njaboot ba léegi ñoom it bu ñëwee ñu nekk ca loolu noonu. Waaw, ca loolu kese lañ nekk.
Est-ce que dañuy tënk loolu dem ci li nga xam ne moom mooy actualité nationale bi? Kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, xam naa ne Cheikh gëj nga fi toog pour ñu waxtaanee li nga xam ne mooy actualité bi, waaye xew na fi Ousmane Sonko ñu atte ko, tëj ko 2 ati kaso ferme. Ginnaaw bi mi ngi këram, ñu barricade ko foofu, def fa bolekis boo xam ne mënul génn, ay avocat mënuñu ko gis. Boo boolee loolu noonu yëpp, ban jàngat nga def ci situation boobu nga xam ne xew na ci arrêt, ci li nga xam ne moom mooy atte Ousmane Sonko?
Macky Sall daa taxawoon Sénégal yërëmtulu lool ba muy laaj réew mi. Ni Sénégal yu bëri jàpp na Abdoulaye Wade da koy jaay doole. Ñu ñëw rancé wu ci ginnaaw jàppale ko ba mu jot ci li mu war a jot.
Waaw.
Mu jot ci nag, Sénégal yi amoon yaakaar lool ci moom. Ndax yërmaane gi Sénégal yi amoon ci moom ak bi ñu koy jaay doole ni Sénégal yi jógee taxaw jàppale ko. Ndax bañ koy xeex sa ensemble léegi lépp fi la fekk Sénégalais yi. Loolu umpu leen ci. Sénégalais yi taxaw nag jàppale ko ci loolu noonu tey ba mu am ca ndam. Ndax bu doon moom kese la du ca am ndam. Waaye tey Sénégalais yi ñoo taxaw xeexal ko, jàppale ko ca loolu noonu ba mu am ca ndam lu rëy rëy. Macky nag daal di falo nag, bi mu faloo nag daal di mujj nag mujj fuuy, loolu li gars yi naan falu fuuy. Moo mujj dal Macky Sall. Ndax li mu ko dalee mooy daa mujj fàtte ni mu faloo ci réew mi. Waaye Macky Sall bu fàttali ko woon ni mu faloo ci réew mi, nii muy doxee ak di ko taxawee du ko def. Parce que bi mu falu ci réew mi maam dañ koo jaay doole, néewal ko doole, Sénégalais yi jug taxaw jàppale ko ci ngir niñ koy néewalee doole. Moom it mu faloo ca loola noona. Bi mu faloo ca loola nag, ñu jàpp na ni kii moom li muy njëkk a def mooy dina fexe ba réew mi kenn dootu fi jaayati nit doole. Sénégalais yëpp am ci moom yaakaar boobu noonu, am ci moom confiance boobu noonu. Waaye Macky Sall seetlu nañ ba mu toogee ba léegi ci jaay doole googu noonu ca la nekk. Parce que mënuñoo d'accord yow am réew moo xamante ne ba nga ci toogee ba léegi li nga jàpp tëj ko ci ay nit, amul benn président bu mas a jaar Sénégal bu ko def. Tey jii bu ñuy wax ñu naan ay ndaw yi nekk ci kaso bi mën nañ ay 700 personnes ak 500 personnes, loolu ci réew sëñ bi dafa ëpp.
Effectivement.
Loolu est-ce que président bu am yërmande dina doxee noonu tey? Tey jii nii tey yow lañ jëloon.
Sans compter les morts.
Waaw, mi ngi noonu, ñiy faatu kenn mu laax ni mu toll. Tey jii nii tey bañ lay Sénégalais yi jàppale tey ngir jaay gi ñu la jaay doole tey, yow est-ce que war ngaa ñëw di jëlaat beneen Sénégalais di ko teg jaay doole googu noonu? Muy Ousmane Sonko mi ni, parce que Ousmane Sonko li problème bi mooy Macky Sall ni mu bëgg a defee Ousmane Sonko dafa doon loo xam ne Sénégalais duñ ko seetaan. Xamul tax duñ ko seetaan? Mooy dafa yomb. Parce que nit ki mënoo jekki-jekki rek téye ko nag kii nangam dafa def viol, dafa def nangam. Am ay preuve yu leer nañ yu génne ay audio yëpp wane ne kii defut viol.
Waaw.
Mu leer nañ. Loolu setal ko. Tey nga dëgër bopp na da ngay dem procès. Ay nit di ci dee. Réew mi ay nit ñi, ay nit seen liggéey da ci yàqu, ñii seen tànk da ci dagg, ñii ñàkk ci seen i bët, ñii ñàkk ci seen loxo. Yow yërmaane boobu yépp amoo ko ci askan tey jii, parce que tey nit mënoon naa def loo xamante ne lu rëy rëy la. Nga gis ne kii boo ko woolee tey, gis nga ñi ciy faatu, gis nga ñi ciy ki nga bàyyi loolu lépp ngir yërëm askanu Sénégal, ngir yërëm coono yi nga xamante ne Sénégalais ñu ngi koy doj. Loolu lépp yow nga ne doo ko def. La nga bëgg mooy kii daal lu mu mën a doon bu Sénégalais yi dee, bu Sénégal yi ñii di ñàkk seen i bët ak ñii di dugg ci ko, sama yoon nekku ci. Waaye li ma bëgg ci kii ak li ma namm ci moom dinaa ko def. Jaay ko doole, bëgg koo jël dugal ko ci kaso bi nag. Bu ko defee nag Sénégalais yooyu doon xeexal nag ba Ablaye Wade ñëwee, yow nga ne taxaw na Ablaye da lay jaay doole, am Sénégal yu jug taxaw na dañ lay défendre ca loolu noonu tey. Sénégal yooyu doon défendre nag tey ñu ngi fi.
Effectivement.
Toxuwuñu, dëkkuñu fenn, fii lañ dëkk ci réew mi.
Te tey lañ gën a bañ injustice.
Te tey jii lañ gën a bañ ku jaay nit doole. Ñooñu noonu nag tey du ñu taxaw nag, dañuy taxaw xeexal Ousmane Sonko, parce que tamit liy problème bi yow tey nit ki nga ne loo ko doon toppee viol. Avant Sénégalais yi Ñuy dem procès, Sénégalais yi xam nañ ne viol amul foofu. Parce que audio yi li ma la wax sànq génne na ko. Docteur bi nga xamante ne Alfousseynou Gaye leeral na mbir mi. Ah, ki nga xamante ne moo yoroon enquête bi gendarmerie, capitaine Touré, leeral na mbir mi. Tey lépp leer, yow nga dëgër bopp, dàpp fi nga jàpp rek na da ngay dem, da ngay dem. Mën na kuy xeetu sigiñu loolu. Te ba nga demee la nga def moo gën a garaaw. Nga dem fa léegi viol ba nga xamante ne ay nit dee nañ ci, nga ne toppatoo ko viol boobu noonu. Nga jël ko tege ko ne la nga def mooy indiwaat loo xamante ne ñun ñëpp tey keroog lañ koy soog a dégg.
Waaw, corruption à la jeunesse.
Waaw, corruption à la jeunesse, keroog laa koy soog a dégg man. Bi mu Sénégal yi bëri bi ñu ko déggee dañ ne ñii ay théâtre kat dëgg ngi nii. Te am réew kenn du ko jël di ko théâtre, kenn du jël am réew du ko foowee. Macky Sall moo war a delloo ci xelam. Xam na ne réew mi di Sénégal, du moom kese moo ko njëkk jiite. Senghor a fi nekkoon, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, tey ñoom ñëpp jeexal nañ. Gis nga ñooñu jeexale, moom la noonu lay jeexalee. Te tey jii nii ne tey muy Senghor muy Abdou Diouf, ñoom ñaar ñëpp Sénégal tey dañ leen a fàtte. Parce que xamul na Sénégal yi fàtte leen, dafa am yoo xam ne def nañ ko ci ay ñaawteef. Senghor jàpp na fi Mamadou Dia, tëj ko. Abdou Diouf ñaata yoon la jàpp Senghor? Ñaata yoon la jàpp Ablaye Wade.
Ablaye Wade.
Ñaata yoon la jàpp Ablaye Wade, tëj ko? Tey jii nii tey xoolal Ablaye Wade tey buy dugg si réew mi. Mbooloo mu fo dama ne la tey boo dégg ñu ne Ablaye Wade da ngay daw dem. Abdou Diouf day dugg si réew mi, kenn du yëg na Abdou Diouf dugg na ci réew mi. Lu waral loolu mooy Ablaye Wade da leen a gën lu mu liggéey ci réew mi. Macky Sall nag tey lii mu def nii xam te ne moo gën a yées ñoom Abdou Diouf li ñu def ak Senghor. Moom it fi ne ni tey bu demoon ba jógee ci réew mi tey, li ñu fàttee Abdou Diouf ak fàtte Senghor, moom Macky Sall moo ciy raw. Te nit ki buy fàttali ko ci moom du fàttali ko lenn ci moom lu rafet. Mooy Macky Sall jàpp ne diw ak gouvernement am ci la kii dee wala nang ma nang, loolu dafa war a fexe ba maytu ko. Te maytu ñii nga xamante ne tey ñoo naan ko jàppal diw, tëjal diw, dara du la ci fekk, nangam nang. Ñooñu ñu koy wax mooy seen intérêt bopp kese la, parce que ku ci ne Macky Sall nommé na la nga nekk ci poste boo xam ne ma ngi dox, yaa ngi ciy dund, yaa ngi sa famille ak say nit, bëggoo ñàkk lool nag. Moo tax ngay ruux Macky Sall naan ko defal nangam, defal li, defal li, defal nangam. Loolu nag dafa jaaduwut.
Ginnaaw bi nga xamee ne dogal bi wàcc na bañ barricade kër Ousmane Sonko, dama naan sax bi dogal bi wàccee rek ci la manifestation yi commencé, lu mat 5 jours yoo xam ne daanaka économie dëkk bi paralysé na, kenn mënul dem, kenn mënul dikk, yàqu-yàqu yi bari na, ay moor bari na. Naka nga gisee ba tey tension boobu nga xam ne Sénégal dund nañ ko ci fan yi?
Waaw, xam nga loolu noonu lu mënoon a ñàkk la. Parce que dossier bi dossier politique la. Te dossier bi waxuma tey jii yow mënoo tëj nit te tëggoo Sénégal lu leer li tax nga war a tëj kii. Xam nit ki bala nga koo tëj tey da ngaa war a wan Sénégal yi ne leen kii kat def na lii ba Sénégal yépp na ah kii kat moo def. Nga mën ko tëj, boobaa kenn du taal. Dëkk bi du yëngu. Économie réew mi du taxaw. Dinañ tëj kooka te lépp dox. Parce que Sénégal am nañ lu leer ci, waaye yow koo xamante ne Sénégal dara leeru seen bopp. Ci li nga bëgg a tëjee ki nga ne da nga koy tëj, loolu boo ko defee dëkk bi tàkk. Te loolu Macky Sall moom moo ko waroon a moytu, parce que dëkk bi moom la ñu ko dénk, ci loxoom la nekk, lépp ci responsabilité am la nekk. Kon nag moom warul nangu ay cogg ki suq yoo xam seen intérêt bopp kese leen ñor, naan ko jàppal diw tëj ko, boo ko tëjee dëkk bi du yëngoog, dëkk bi nangam la fi amoon dafi amaat ak nangam ak nangam. Ñooñu seen bopp leen ñor, parce que da ngay xool bu dëkk bi yëngoo, est-ce que da nga leen dégg fenn? Doo leen gis ci benn plateau télé, doo leen gis fenn. Ñoom ñëpp ay dem làqatu ci hôtel yi, seen i kër sax duñu fa nekk. Ñooñu kon tey dañuy dugg. Macky Sall ci boppam moo war a xam na ne moom mbir mi moom la. Moom la ñuy laaj ëllëg. Nguuram la ñuy wax, nguuru Macky Sall lii fi xewoon, moo xam lu baax la, moo xam lu bon. Lu baax xewee ci nguuram, loolu ëllëg loolu la ñuy tudd. Bu fekkee ne lu bon rek moo xew ci nguuram, bu ëllëgee lu bon loolu la ñuy tudd. Kon nag moom moo war a fexe ba lu baax xew ci réewam, lu baax am ci nguuram, ba bu ëllëgee bu mënee taxaw feneen du ci am benn kerso, du mën a mu mën a siggi xool Sénégal. Parce que Sénégal ni ñu ko joxee Macky Sall ci jëm boppam, président bu waroon a góorgóorlu, kenn waru cee mën a jiitu Macky Sall. Parce que ni ko Sénégal ay joxe. Parce que am na yeneen candidat yu fa nekkoon, ñi naan ñi la ñuy fal wala nangam, ñooñu nekk fee. Mais gis nga Macky Sall bi mu jógee taxaw, Sénégal yëpp ñoo rancé wu jàppale ko. Lu fi Ablaye Wade liggéey, li mu fi def ci ay projets yëpp, Sénégal yi xooluñu ko. Ngir jàpp na ne kii dañ koo néew doole, ñëw rancé wu ci ginnaawam jàppale ko. Mais Macky Sall tey lan moo waral muy sensé? Koo xam ne victime nga ci bi ngay falo. Kooko boo faloo waroo teg kenn muy victime si sa nguur.
Buñ ñëwee ci déclaration bi nga xam ne gisoon nañ police def ko ci manifestation yi, wax ne ay forces occultes ñoo xam ne seen intention moo déstabiliser réew mi, dañoo duggoon ci biir manifestation yi. Ñu gis ne image yi nga xam ne ñoom wane nañ ko ci seen biir déclaration boobu, image yuñ dagg la. Ginnaaw bi tamit ñu gisaat yeneen image yoo xam ne yu complété la, ba ñu gis ay France 24 ak yeneen télé yi ñu décortiquer Li nga xam ne moom mooy vidéo yooyu, ñi nga xam ne ñoom la police taxawoon ne ay manifestant lañ, ndekete ñoo police ñoo àndoon. Naka nga gisee maanaam déclaration boobu nga xam ne jotoon na fi am?
Waaw, xam nga loolu li may wax rek mooy dossier Sonko ba mu commencé ba léegi.
Waaw.
Maanaam Yàlla moo ci teg loxo, chaque jour Yàlla mooy leeral. Xam nga ay audio génn nañ ci.
Waaw.
Docteur bi, xam nga tey bu taxawoon ne com ànd ci complot ba.
Waaw.
Dina doy waar.
Waaw.
Capitaine Touré tey bu taxawoon ànd ci complot bi dina doy waar. Ndaw si nga xamante ne moom sono bi di patron Adji Sarr.
Waaw.
Jël Adji Sarr di ko liggéeyloo. Gis nga nam mel ci dossier ba.
Waaw.
Ki nga xamante ne mooy mama ba, Adji Sarr ko indi ci salon mu fay liggéey, gis nga nam ca wen. Amul kenn ku ci ànd ak Adji Sarr nag li mu wax dëgg la. Yaa ngi dégg? Mu doon loo xamante ne ba mu commencé ba léegi Sénégal ñi nga xam ne ñooy wax ko dëgg yi.
Waaw.
Muy imaam yeeg sëriñ si, amul kenn koo xamante ne tey taxaw na ànd ci dossier Adji Sarr bi. Li ñuy wax mooy indi ci leer na lii amut. Nga dem ba Adji Sarr kam jébbalu. Dama lay wax leen li ci am rek.
Waaw.
Gis nga Adji Sarr, docteur ba mu dem.
Waaw.
Wax na ne Adji Sarr kenn wéyale ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Gendarme ba mu dem muy def enquête, ba mu defee enquête xamal na Adji Sarr kenn wéyaloo ko, Adji Sarr xamal na ko loolu.
Waaw.
Beneen affaire ba ca desaat mooy Adji Sarr kam sukk jébbalu ca moom. Muy Baye Mbaye Sy MC. Adji Sarr leeral na ko ke Ousmane Sonko violé ko. Ba tudd ay tur ñu ko tuddee. Wax moo ko nettali ab sëriñam. Kam wax na ko yow laa yaakaar àdduna ak alaaxira.
Waaw.
Beneen affaire ba ca desaat mooy ki nga xamante ne mooy Ndeye Khady Ndiaye ma jël Adji Sarr employé ko muy liggéey.
Waaw.
Ndeye Khady Ndiaye. Tey Ndeye Khady Ndiaye moo mën a tey jë xamante ne mooy fay Adji Sarr, moo koy liggéeyloo, Adji Sarr ci moom lay liggéey, responsable lépp ci moom loo xam la nekk. Nee na Adji Sarr li muy wax amul, kenn violé wu ko. Jëkkëram ja nekk ak ñoom ca sono ba tamit wax na loolu, ndax mook jëkkëram ak ñoo dëkkoon ca sono ba. Nga xam ne Adji Sarr li mu wax amul. Mama ba ma nga xamante ne Adji Sarr ko jël indi ko ca sono ba, moom it xamal na leen ne Adji Sarr li mu wax amul. Kon kay loolu dossier bi leer na naññi. Loolu dafa leer. Mbir mi li may wax rek dafa àtte boppam avant ñu fay àgg.
Non, maa ngi ci manifestation, déclaration bi nga xam ne police defoon.
Waaw, foofu laa jëm. Yaa ngi dégg? Xam nga loolu lépp leer na. Tey bi loola amee ba mu leer naññi tey, nga gis nga xam na ne mbir mi fa la waroon a yem.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Moo dama lay xamal ne dossier Adji Sarr bi lu ci am lu nekk rek dangay gis Yàlla ni mu koy leeralee.
Waaw, waaw.
Nga gis police ñu taxaw. Wane benn vidéo boo xamante ne ñoom ñoo ko wane de.
Waaw.
Na ab manifestant la.
Waaw.
Mu yor ak fetalam di tëyu tëyu fu ne mu dóor.
Waaw.
Ñu xamal nañ ci ñu doon manifester wu ci la bokk.
Waaw.
Waa léegi tey police bi waxoon noonu def déclaration, léegi bu ñu gisee ñu wan leen vidéo boobu ne leen ne vidéo boobu dafa gàtt waaye vidéo bu gudd la. Gis nañ kooku mu nekk ci biir police yi di déewanteeg police yi, wàcc auto police yi di yore balam ay fetalam di tiire. Léegi ñoom lan lañu war a defaat léegi?
Doy na waar.
Lu war a doonaat seen taxawaay? Xam nga ñoom ñoo waxoon ne kii ci manifestant yi la bokk.
Waaw.
Ñoom ñoo wax loolu. Tey ñu wan leen vidéo bu leer nañ, waroon nañoo am courage nag, wax dëgg Yàlla nag, génn naan nag defaat vidéo.
Waaw.
Na li ñu waxoon kat dañoo juum, kii ci ñun la bokk. Ah, moo war de.
Déet, est-ce que ci ñoom la bokk? Est-ce que tamit li gars yi naan ay nervi ak yooyu noonu?
Waaw, d'accord, waaw, ñoom la àndal.
Nervi moom ak nu mën a demee.
Bu nekkee nervi tamit, xoolal, bu nekkee nervi tamit ñoom la àndal. Xam nga ñoom dañoo taxaw ne kii ci manifestant yi la bokk. Sénégal yëpp tey xam nañ ne kii bokk ci manifestant yi, ndax bu bokk ci manifestant yi doo dem nekk seen biir.
Waaw.
Ah, wala bu nekkee seen biir takk na, ni ñu koy waxee, téere meles kon. Téere meles boo xam ne mën nay manifesté wu, dugg ci auto police yi di wàcc, ah, duggaa ci manifestation, duggaa ci auto police. Kon kooku la booy di ko wooye naan ko meles, kon mooy dëgg, mais téere meles la takk.
Te ñun gis nañu sax que ni ñi nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñoom ñoo ay manifestants la ñu woon, te ay armes yi ñu yoroon, dégguñu benn policier boo xam ne wax nañ ne bal moo ko gaañ wala yooyu noonu, alors que gis nañ ay manifestants yoo xam ne ay ñi nee nañ bal moo leen rey, ñi ne bal moo leen blessé, yooyu noonu.
Waaw, loolu lépp daa jaaduwul ci réew.
Waaw, foog ne bu fekkoon dañoo bokk ci manifestants yi, kon xanaa blessé yi ci policiers yi la waroon a am.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, man ci
Mooy li ma la wax rek, dama ne la ñoom si seen jëm bopp ñoo war a génn leeralaat.
Waaw.
Jéggalu askanu Sénégal ci li nga xamante ne wax nañ ko, te balaa yàgg dara Sénégal yi génne vidéo yu gudd yu leer wane na lii nii la demee. Waa ji ñoom la àndaloon. Ñu gis ko seeni oto, gis ko mu wàcc di tiire, gis ko muy duggaat seeni oto, gis ko muy déewante ak ñoom ak yépp.
Mbirum nervi yi, yow naka nga ko gisee fi mu toll?
Xam nga nervi mooy ñàkk jom rek. Parce que tey yow bu la alal jaralee tey ñu lay jox alal ngay dem di dal sa moroomu sénégalais. Te sénégalais boobu ngay dal la muy xeex mooy Sénégal Ñoŋ, Sénégal jëm ca kanam, Sénégal mën a soqali ko. Kooku di la xeexal tey, nga ne yow da ngay jàmmaarloo moom ngir faagaagal ko ngir alal juñ la jox. Xam nga nervi alal dong lañ koy jox.
Waaw.
Kaay ma jox la naa nga defal ma lii. Nervi moom mooy li gën a yées ci àdduna bi. Yàlla nañu Yàlla musal ci nervi.
Waaw.
Ndax nervi moom jàpp naa ne moom maanaam ku Yàlla alak dong la koy def. Kon nag Yàlla nañu Yàlla musal ci nervi. Ndax nervi mooy li gën a yées. Yow bañ na tur wi sax dafa soof lool, nervi.
Waaw.
Tur fi leen koo dajale ci mbedd boo nekkoon am nervi saa da ngeen di xeex.
Waaw.
Parce que tur yu baaxut, jëfin yu baaxut. Li tax koo ne nervi ngeen xeex mooy xam nañ ne nervi aw jëfinam baaxut, doxalinam baaxut. Mooy koo xam ne dañ lay fay alal, nga dal ci saw kaw askan woo xamante ne sa doom, sa rakk, sa mag wala sa jarbaat moo ci nekk. Ngir alal juñ la jox, te ñooña ngay dal seen kaw, ñi ngi xeex ngir Sénégal am démocratie. Ñi ngi xeex ngir Sénégal boo xamante ne dañ koy jaay doole, ñu jug ngir jàmmaarloo ak ñan tel lool di ko teg ab sénégalais. Te ñooñu kooku noonu ñu ko tegee lu métti loolu noonu, ëllëg bu ñu lijjantiwul lii ba Sénégal yoon di doxee na mu ko waree, bu ëllëgee yow moomu di nervi di dal ci kaw Sénégal, mu affaire yi mën naa dem ba tegwaat sa kaw.
Kii di Juan Branco, gis nañ ko, avocat Ousmane Sonko la, waaye depuis affaire yi commencé ba léegi mi ngi dajale ay preuve, nee na dafay dem ci Cour pénale internationale ngir porter plainte ñi nga xam ne ñoom ñoo laale ci dérive yi nga xam ne moo nekk di am. Ndaka nga gisee taxawaayam?
Waaw, Juan Branco, loolu lépp nag daa nekk ci li may wax rek ci mbiru Yàlla. Xam nga président Sonko li mu am Yàlla moo ko may. Yombul de. Sénégal da nga gis yeneen dëkk yoo xamante ne xeexaa nga fay am lu garaaw. Te doo gis benn ku nekk ci bitti koo xam ne ñëpp nga koy bàyyi xel ku leen taxaw. Tey nag dañuy sant bu baax Juan Branco. Parce que lii problème bi mooy dafa am lu rëy lu mu liggéey ci Sénégal.
Waaw.
Ginnaaw bi mu amee yërmande ci askan wi, waaye ginnaaw bi mu doonee nit koo xamante ne day bañ ñuy néewal nit doole.
Waaw.
Te mu gis ne Sénégal ñi ngi fiy néewal nit doole, mu jug taxaw. Di dajale ay vidéo boobu ba léegi ngir di ko jaarale fi nga xamante ne fa la ko war a jaarale ngir ñu ëllëgee ñu mën a topp ñii nga xamante ne ñooy def ñaawteef yi. Kon nag dañ ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm, di ko wax na ko lii muy def nii lu rëy la. Dara gënu ko rëy, ndax kat xeetali ñoo xamante ñu ngi fi, ndax réew mi tey gis nga kenn suñu tot a waxati. Ñi ngi jàpp nit ñi, ñi ngi tëj, di leen fekk seeni kër, di leen dóor, di leen yóbbu kaso, ñii ñu leen di torturer. Loolu bu demee ba am cim réew te lenn ki koy def muy Macky Sall, leen doo nga lu ci jul muy nguur, loolu yaakaar naa ne dara àdduna da koo jërul. Te lii muy def lépp nguur doo nga tax mu koy def. Te nguur moom bu fi defoon 100 at tamit day jeexal. Kon nag jëru ko.
Effectivement.
Jëru ko. Torturer yi ñuy jël nit ñi leen torturer leen, image boo ko seetaanee sa yaram day daw. Nga jël sa moromu sénégalais di ko def nii nii. Te ñi ñu ko def ñëpp ay sénégalais lañ.
Ah oui.
Xam nga tey bu ñu fi nekk naan ay forces occultes yu kenn xamul di wax yoo xamante ne tey yow ba nga ba ñi dala dee, ñi doon dee ba lee ñi ba manifestation bi ñi ci dee ñëpp.
Ay
kenn gisu ci kenn ku nekkul ab sénégalais. Ñëpp Sénégal gi lañ dëkk.
Waaw, arrestation yeeg.
Arrestation yëpp ay sénégalais lañ arrêté. Kon nag li ñu war a def mooy bàyyi seen caaxaan yi te xam na ne réew mi dañoo doyal ci Macky Sall. Macky Sall xam nga lan la war a def mooy démissionné na Sénégal yi seen réew a ngi nii. Gis nga réew boo demee ba ñëpp di la tàccu, nga dem ba ña la doon tàccu ku ne yaraw xeer, yaa war a xoolaat sa bopp.
Li ñuy jeexale, dialogue politique bi nga xam ne commencé na, ñu amoon yuñ ci dégg ay gëmmal dóor, xippil dóor ak li nga xam ne tamit mooy terme de référence yi nga xam ne war nañ ko ci waxtaane ngir jàmmi réew mi, ngir élection yu jaar ci yoon tamit. Ndaka nga gisee dialogue boobu nga xam ne mi ngi am?
Loolu du dialogue de.
Ah.
Waaw. Mitin la woon rek, am mitin. Non, mitin la rek, loolu mitin la, parce que mënumaa gëm dialogue boo xamante ay nit dañ fay nekk gëmmal dóor. Dialogue. Luy dialogue mooy waxtaan.
Waaw.
Ngir jàmm am. Fu jàmm di amee kenn dina fa yeefi na. Fu jàmm di amee nit war na faa tax taan gëmmal dóor. Fu jàmm di amee nit war na faa nekk naa ko tey bu la neexoon tey léegi tey nga soppi sama tur name ma def ma ministre d'État.
Waaw.
Di jéem a yuus maayinu président ngir mu nome la.
Waaw.
Foofu dialogue bu dialogue foofu loolu mooy dialogue. Loolu du dialogue di.
Naan ko def ko seet ba xam.
Waaw, def ko seet ba xam.
Waaw.
Xam nga loolu du dialogue, ay caaxaankat ñoo fa daje woon. Ñoo xamante ne yëpp réew mi la. Moo tax tey président Sonko dañ koy sant bu baax. Bi mu taxawee ne du dem. Ñu bëri taxaw ne ah waaye président Sonko moom lu tax mu ne du dem. Waaye tey la fa am tey firndeel na ne kii kat lii waru faa dem. Na ku fa dem ku nekk xeeb sab cër. Ña fa demoon ñëpp ci ay politiciens. Xeeb nañ seen cër parce que amul gis njariñ ñu tax ñu fay dem. Ndax foo xamante ne tey dañ faa dem tey dafa wax wax yu ñàkk fayda yoo xamante ne way di yoo ay gëmmal dóor ak ah te ña ko doon wax tey jotaay ba bokk nañ ña fa mag.
Ñooña tey bañ jëlee kàddu, xam lañu waroon a wax. Macky Sall, li ñu bëgg mooy jàmm ci réew mi. Jàmm jooja nag ci sa loxo la nekk, ndax tey jii nii tey boo bàyyee lépp sedd, jàmm am, nga taxaw ne du ma doon candidat, dinaa organiser élection yoo xamante ne du ma ci am benn Sénégalais boo xamante ne dama ko ciy génne. Ñëpp ñoo ciy bokk, ku bëgg a bokk bokk ci élection yi. Loola Macky Sall tey bu ko defoon tey, jàmm rek mooy am ci réew mi. Bu ko defoon tey, ak dal mooy am ci réew mi. Tey mag ñooñu xam nañ ne lii mooy indi dal, waaye tey lu tax taxuñu wax ko Macky Sall? Ñooñu kon lu ñu wut ci dialogue? Mag kay bu ñu la indee fenn kay, xanaa defar tax ñu indi la fa. Waaye mag moo xam dañ la indi fenn ngay gën a yokku finna, di taal finna. Loolu yaakaar naa doon na loo xamante ne tey bi ko Sénégalais yu bëri seetaane, maanaam xeeb nañ la nga xamante ne moom la ñu woote woon, te Sénégalais yi mënuñ ko tuddee dialogue. Lañ ko mën a tuddee mooy meeting rek bu amoon foofu noonu.
Jërëjëf Cheikh, xam naa ne li ñu war a waxtaane bari na, waaye temps bi dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo, ñu jeexal waxtaan.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm, di sant ñu doon teewlu ñëpp. Di am mbégte lool nag ci émission bi. Di wax rek ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon rek incha allah. Di wax kontaan nañ torop, jërë ngeen jëf.
Waaw, jërë ngeen jëf, di leen sant, di leen gërëm, di ko sant, di ko gërëm, di joxe dig daje ba beneen altine incha allah ak Cheikh Seck. Jërë ngeen jëf.